Ci loolee sax, Daouda, ñu daal di ko doore ak lu jëm rek ci wàllum politique googe ak lu jëm bàyyeekoo dem ca ndajeem conseil des ministres mu soxal ki nga xam ne moo di docteur wala professeur Ousmane Cissé. Moom nag démb dañu ko jot daal di remplacer ca ndajeem conseil des ministres. Loolee nag doon ci ab dogal boo xam ne jëlee nañ ko tout à l'heure, comme ni ma ko waxee, ca ndajeem conseil des ministres. Jusque là nag mu nekkoon ki nga xam ne médecin wu Ousmane Sonko la bi nag ñëw bokk ci yeneen cas yoo xam ne gis nañ ko fan yi. Ku ci mujj bokkoon na ci ki nga xam ne moo di kilifa bu kër gi également, PCA la woon. Waaye lu ko jiitu également Bassirou Kébé bu SNHLM. Lu ko jiitu également bokkoon na ci Salimata Dieng ak kii di Pape Mada Ndour. Mel ni que également, Daouda, la liste justement s'allonge de plus en plus ci par rapport ak li nga xam ne rek moo di ñenn ñi jëlee seen i ay fonctions.
Bon, Bamba, par rapport ak si li nga xam ne moom nga wax, moo di gis nañ fi ñu toll ni limogeage yi tàmbale di gën a bëri par rapport ak si ñi féetee ci côté Pastef. Ni nga ko waxee nag, démb ca conseil des ministres bi amoon, ka nga xam ne moo di docteur Ousmane Cissé, moom mi nga xam ne tey nekkoon na directeur général jëmale ko ca wàllum santé, kooku nga xam ne tey mën nañoo wax ne moo yoroon mbirum santé publique gi ni mel, dañ ko faa jëlee. Maintenant nag, anim gi nga xam ne noonu lañ ko fa jëlee la Sénégalais di posé, di laajte lu tax ñu jëlee ko fa. Est-ce que dafa def yoo xam ne méngoowul li tax bokkuloon ci projet bi? Et yooyu askan wi demandé nañ ci ay laaj, waaye gisuñu ko ci. Ndax gis nañ fi ñu toll nii tey, mën nañoo wax ne liggéeyam da ko deful na mu ko war a defee, et que bëri na si ñoo xam ne dañuy def témoignage, dañ naan la jàmbaar la, bëgg na liggéeyam et xam ne li nga xam ne moo di le don de soi. Est-ce que tey fa mu nekk dafaa def loo xam ne bokkuloon ci le projet moo di jub jubal jubbanti, waaye ba tey nekk dégguñu fenn fu ne am na lu mu dëngal, kooku kenn waru koo wax ne fi ñu toll nii dafa am loo xam ne luubal na ko war a def na ko su dul noonu. Est-ce que tey am na compétence par rapport ak si liggéeyam? Ñu ci bëri dañ ko koy seedeel. Donc d'accord naa ne que bu nekkee ne njiit moom mooy fale di tegge. Waaye ki nga xam ne tey moom la fi teggi, bu ne woon tey yóbbu nañ ko beneen poste, nga mën a gëm. Waaye gis nañ mbirum limogeage boo xam ne am na ca, maanaam ab ndax boo xam ne am na ca. Léegi nag dàq googu tey bu ñu ñëwee tey di wax ki nga xam ne moo di Ousmane Cissé, mën nañu gën a mën a yaatal dem ba si biir. Moom mooy kan? Dañu naan la au delà si liñ ko dénkoon, bokk na te parti bi di Pastef.
Pastef.
Beneen bi lu ñu wax moo di ab patriote la. Beneen bi mooy nekkuloon koo xam ne ku fësa, waaye dañ naan la kenn la koo xam ne tey engagement am foo ko nattee weesu na fa. Ñu ne la kooku aussi moom mooy kan? Ñu ne la moom mooy médecin wu Ousmane Sonko. Médecin nag bu ko nit di def dem bu koy jël di ko def nit, mooy jàppal ne am na si yow confiance bu am solo.
Homme de confiance lay doon.
Te beneen bi mooy da ci koo xam ne de 2021 jusqu'à 2024 moo ngi woon si diggu grenade lacrymogène bi, surtout moment yi nga xam ne Pastef ak li nga xam ne moo di ñoo ngi leen di gazé. Pastef ak ñoo ngi am ay blessures. Pastef ak ñoo ngi am ñoo xam ne dañ doon dund ay jafe-jafe. Kooku demoon na ci ba may dégg sax ki nga xam ne tey bu ñu ne kii di Waly Diouf Bodiang da ca doon dem ba naan ñi gën a loyal par rapport rek si ñi ànd ak Ousmane ak si parti bi si la bokk. Est-ce que au-delà par rapport rek liñ ko falee woon, yaakaar ne dina def ay résultats, ndax si loolu lañ ko dàqee, dàqew ñu ko si loolu? Tey question bi posé, ndax nekkul ne appartenance am wala aussi conviction wala gëm-gëmam wala jege gi mu jege ki nga xam ne moo di le leader bu parti Pastef Ousmane Sonko, moom moomee looloo tax ñu dàq ko? Ndax loolu aussi mënoo ko bañ a gëm. Du ma ko weddi. Lu tax du ma ko weddi? Parce que gis naa ci ndàq ya nga xam ne am na ci côté Pastef ya ci ëpp wala yépp ci amu ca benn boo xam ne dañoo dàq nit ki parce que kooku dafa def loo xam ne méngoowul woon ak la ñu diggee woon ak askan wi. Au contraire, la ñu diggee woon ak askan wi la leen ñooñu di la fàttali nga dàq leen. Salimata Dieng da nga ko dàq parce que da lay wax ne ay chargé de mission dañoo war a am mission. Bassirou Kébé da nga ko jox SNHLM muy def résultat bu am solo. Si lan nga ko dàqee? Mooy par rapport ak fàttali la lan mooy le projet. Kilifa da nga ko dàq. Lan la ñu dàqee kilifa? Par rapport ak day fàttali la li nga xam ne moom mooy le projet. Donc ñii ñëpp tey bu ñu nekkee ne jege woon nañu Ousmane, gëm la projet, ñu dàq leen. Tey bu ñu ne ma dàqaat nañ keneen koo xam ne jege na Ousmane Sonko wala gëm na li nga xam ne moo di projet bi, ci loolu rek lañ sukkandiku dàq ko, du ma mën a du ma ko du ma ko du ma ko mën a weddi. Maintenant question bi ñu war a mën a poser: pourquoi tey dàq yi ni mel?
Oui.
Loolu sax moo ñu indi mooy est-ce qu'on est en train de désonkoriser le gouvernement?
Oui.
Justement.
Non, parce que nag foog nga xam ne si langum politique bi ni mu demee, Yàlla dafa def ne dafa am ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, waaye dafa am yu ci bëri yoo xam ne da koo manqué te dafa tàmbalee jóg pour politique, te acte yooyu foog mu teg ko pour mën a am assise ci bépp côté. C'est-à-dire tey yoon bi nga xam ne jël na ko ci wàllum politique, dafay xool lu ci bëri bëri, maanaam lépp loo xam ne favorable ko, da koy jéem a dindi pour que mën a nekk ci condition yi tax mu mën a politiquer. Parce que Yàlla dafa def ne mu nekk njiit boo xam ne dégg nga li mu wax, mu ne boo génnee ci biti, gone yi dañ koy wax naka su dul noonu ci réseaux sociaux yi, waaye kenn du ko défendre.
Défendre, oui.
Dans ce cas kon jàpp na ne xam na ne popularité gi ni mel amu ko. Beneen bi boo déggaatee ñu ci wax mooy par rapport ak acte yu mu teg, da ngay noter ne ñenn ñi dayoo ak cër bi ñu jox Ousmane, comme moom njiitalu parti la, moom cër googu la bëgg ak dayoo gi ni mel mu am ko. Loolu aussi da ngay noter ne loolee bëgg na ko ci. Beneen dafa am yoo xam ne moo ko sonal par rapport ak ci politique, moo tax yenn doxalin yi waruma mën a jaaxal, parce que pour la première fois nit samp li nga xam ne moo di ab coalition. Nga nekk le président te coalition boobu pour yow la, waaye sa xaaju gouvernement yëpp ànduñu ak yow, ku ñu àndal président wu parti ba. Bu yooyu yëpp dajaloo aussi, nga doon kenn koo xam ne yow pour la première fois nga am premier, maanaam président boo xam ne sa premier ministre gi ni mel arrangé wu la, waaye mënagoo koo dàq. Mais aussi ngeen comprendre ne dañoo nekk ci contexte boo xam ne malgré li ko Aminata Touré bàkkee yëpp, yaa am nangam, yaa am nangam, waaye taxul ne yenn yi ko pouvoir yi ko Aminata Touré waxal yëpp, am na ci yoo xam ne mënagu koo def jamono gi. Te beneen nag dafa ñëw ci langum politique, te bu nekkee ne dafa ñëw ci langum politique te mënatul waa Pastef yi mu bëggoon ñu ànd ak moom nangu ñu ànd ak moom, dafay soxla ay alliés. Léegi alliés yu bees yi nga xam ne ñoom lay àndal nekkul ci ay ñoo xam ne dañuy ñëw rek di jël ay billets Makka ak i billets Rome. Ñu ci ëpp dañuy soxla li nga xam ne moo di ay postes. Léegi nag ñooñu bu ñu ñëwee toog toog te gisuñu nga dàqañee jox leen li nga xam ne moo di poste bi, dañuy dem. Dans ce cas da ngay xool aussi lan ngay lijjantee ñooñu. Mu nekk benn. Beneen aussi da cee bokk ni mu bëggee politique par rapport ak si coalition, noonu lay bëggee politique par rapport ak si partem. Mooy considéré ne boppam ba tey ni si parti bi la bokk. Léegi pour mu jàpp ne moom si parti bi la bokk, lan lay def? Muy diviser la def pour mieux régner, maanaam régner. Léegi si biir parti boobu mën nga dàq ko bokk Pastef, nga fal ko nekk Pastef, waaye dafa am koo xam ne dafa nekk Pastef mais sonkoïste la, am koo xam ne moom Pastef la bokk. Léegi bu nekkee ne da ngaa bëgg tey appareil wu Pastef boobu nga bëgg koo téye, lan ngay def? Appareil Pastef, c'est-à-dire mooy lii structure bi, wala ëllëg nga xëccoo kook moom, parce que politique la. Parce que foofu li fay xew leen lay doon mooy di nga dàq nit Pastef la bokk, mais bu weesoo Pastef dafa nekk sonkoïste, kooku arrangé wu la, kooku da nga koy écarter. Mais léegi da ngay dem andi ki nga xam ne yow jàpp nga ne Pastef la bokk. Ñooñu ngi mujjee andi, jàppale ne ñoom waa Pastef la, parce que dàq nañ nitu Pastef, dugal nañ nitu Pastef. Mais nitu Pastef bi ñu dugal, est-ce que nekkul ne ëllëg parti bi lay jiital avant que Ousmane? Te bu nekkee ne nit ki dafay wax ne ba tey ci parti bi la bokk et que élection yii di ñëw dafay bëgg ñu ne parti Pastef am nañu ko dooleel, coalition bi am nañu ko dooleel. Donc foog mu fal ñenn ñoo xam ne parti bi la ñu ne. Loola tax tey boo gisee ñu ne la benn coordonnateur bu nekk ci benn gox fal nañ ko mu administrer li nga xam ne moo di fondation yi, de même que li ni mel. Léegi nag yii yëpp bu tegoo da ciy amaat beneen, mooy ka nga xam ne tey bëgg naa jëflanteeg moom, mais bu jëflanteeg moom mu ñaaw. Mu di Ousmane. Boo ko dàqee tey, sénégalais ne war nga. Boo ko waxatee wax ju ñaaw, sénégalais ne war na. Léegi nag foog ak doxalin bi Ousmane am di politique ak yow, yow foog nga jéem a ñëw politique ak moom. Mais nan ngay politique ak Ousmane Sonko? Boo sañoon tey da nga koy dàq. Te tant que dàqoo Ousmane Sonko, li nga bëgg mënoo ko am. Léegi nag da ngay xool ay jege ñaalewu Ousmane, liñ naan jéem jéem mënoo ko, da ngay xool fa mu gën a jege nga laal.
Oui, kon lii est-ce que nekkul signal pour dire que attention?
Non, pas man si côté Mbir mi mooy, du waxuma ci côté attention boobu. Loolu leneen la, mais Ousmane fi ñu toll nii parewul pour dem te mënoo koo daax. Léegi da ngay jéem a teg stratégie yoo xam ne Ousmane ndax dina ci yow. Boo ñëwee bëgg a dàq kii nga signé, Ousmane ne la signé wu ma, xëccu am ca. Parce que ëllëg Sonko ak Diomaye bu ñuy tas, Diomaye bu waree génn di wax digganteem ak Ousmane, dafa war a joxe ay preuve.
Oui, ni moo ma def lii.
Moo ma def nangam. Tant que loolu amul, dañuy jàpp ne moom kat maanaam dafa trahir ak yi ni mel. Dañuy jàpp ne dafa trahir ak yi ni mel. Léegi moom pour ëllëg ñu bañ a pour ëllëg mu bañ a wax ne dafa trahir, moom it foog mu jéem a cokkaas waa ji. Da ngay dàq ay nitam, foog nga def le tout pour laal Ousmane Sonko. Mais nag sens bi Ousmane Sonko am, demal sax dàq jabaram ci parti bi wala ci nguur gi.
Du tax mu yëngu, du tax mu.
Tant que Ousmane a ngi taxaw fi mu taxaw. Dàqal parti bi yëpp, mais ñi ngay dàq ñëpp benn problème la ñu am.
Mais est-ce que jàpp nga ne bu doon question d'engagement, parce que ku mel ni Waly Diouf Bodiang, li mu jiite nekk lu ndaw, mu di port autonome de Dakar ak yu ni mel, est-ce que jàpp nga ne bu ñu ko tegoon ci peut-être jege Ousmane Sonko rek ni kon tey dañu fi bàyyi ko ci mel ni Waly Diouf Bodiang, wala peut-être bah un jour son tour pourrait venir?
Non, ak ku ne.
Stade yi bokkul daal.
Lan lu tax ngay dàq Waly Diouf?
C'est-à-dire bu fekkee dañ ko jël ci engagement wala jege Ousmane Sonko wala peut-être xaw a kii ak yooyu.
Fàttali la Non, fàttali la projet.
foofu noonu. Oui.
Mais lu ne étape la.
Chacun a son tour chez le coiffeur.
Non, étape la, step by step la.
Ok.
Nànk nànk lay def. Message la, doo ñëw dàq si ku kawe, ku ndaw ki ngay dàq pour jéem a joxe message yi. Salimata lañ tàmbale woon, chargé de mission, dem ca directeur, dem ca PCA, tey demaat ca directeur. Mais am na ñoo xam ne dañuy peser. Ñooñu tey boo leen dàqee dafay gën a pire ci yow. Ñett ñi fi dàq ñëpp, bi ci gën a metti nit yi dafay nekk bu Bassirou Kébé. Heure boo dàqee rek pour politique, jàppal ne jour boobu dàq nga pour ñàkkal sa bopp. Waly Diouf Bodiang day représenter Ousmane Sonko ci bépp côté.
Oui.
Dàq Waly Diouf Bodiang mooy jàpp nga ne dàq nga Ousmane. Ñenn ñi ngay daw, ñi nga xam ñi ngay dàq mooy ñenn ñi ñu xawul xam wala ñi nga xam ne amuñu doole bi noonu. Mais bépp ak lu mënti am, bu jógee pour politique, dàq bu mu dàq bu ne rek def na erreur.
Oui, parce que constat bi aussi mooy ñi jëlee ñëpp dañu gën a am aura. Ku ci mel ni Bassirou Kébé, maintenant quand il sort, il y a tout un arsenal derrière.